Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck Moori, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alsane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewu fii ci Thiénaba. Thiénaba TV mu ngi wéyal programme moom jëm ci wàllu gàmmu. Ren ma fàttali leen ko mu nekk 144e édition. Tey nag ñu ngi leen di nuyoowee kër Serigne Alioune Ndoye. Dañuy bàyyi rek Serigne Alioune Ndoye mu nuyu leen, ziar leen, daa di wax lan moo waral tey woote bi ak jotaay bi, jotaayu lu mu. Serigne Alioune Ndoye, ziar naa la.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Comme ni ma ko waxee rek, dañu lay bàyyi rek nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, nga fàttali ñu rek lan moo waral tey woote bi fii sa kër.
Waaw, mbokki téléspectateurs yi Thiénaba TV, Samsu TV, tey noo ngi fii ci kër Baye Mbaye Ndoye. Li ko waral lépp nag mooy guddi Seydina Mohamed gi. Waaye biñ demee ba téere bi wàcc nag, ñaari télé yi li tax ñu ñëw fi, dañuy wax ni dernière heure ku ci reta penalty lu yàqu yow. Wax dëgg yàlla, gàmmu Thiénaba ci ngoon gi lay jeex. Waaye am sëti Serigne Touba yoo xam ni dañu am lante ak man kóllëre, fu nu jëm ci réew mi, man mi la ñuy taamu di ànd ak ñoom, di ànd ak man. Bu gàmmu joteet, ñoom liñ jàpp mooy ñëw gi ma leen di ñëwal ci gàmmu Thiénaba lañ ma ko war a fay. Bu ndee nag ba ci wàcc téere bi, dañuy ñëw sama kër, reer ak man, waxtaan ak man, dem. Ma gis nag ni waxuma la sax nekkum ne guñ ne samay xarit ci entre ñaari këru diine, ma jàpp ne image boobu maanaam bu ko àddina gisee wala mag ñi gisee gis ko, dina am lu mu defar, dina am tam lu mu def ci taalibe yi. Loolu moo tax ma woo leen ngeen fekk jotaay bi, macha allah.
Tonton Alioune, dañuy ànd ci biir rek ñu fekk fa gan yi, ñu présenté wu rek, ñu xool rek naka nañuy gisee seen jotaay, macha allah. Léegi léegi lay doon ci biir, incha allah. Spectateur u Thiénaba TV yi ñuy topp, comme niñ leen ko waxee rek ci buntu bi, ñu ngi kër El Hadji Alioune Ndoye. Tey mu woote, wax na ko ci nuyoo bi, njabootu Cheikhul Khadim tey ñoo ñëw seetsi ko, ndax ni mu ko waxee rek moom saa su ne njabootu Cheikhul Khadim bi ko seetsi tey, bu ñu amee ndaje wala lenn rek ci bisu bànneex wala lu mu ci mënti doon rek, dañu koy woo ngir mu ñëw jëmmal jotaay boobu. Kon moom tey bu fekkee ni guddi Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, njabootu Serigne Touba ñëw fi ci Thiénaba ñëw seetsi ko, wax na ko ci ay waxam, day doon saa su ne rek mbégte ci moom. Kon rek dañu koy joxaat li nga xam ne moo di kaddu bi, mu fàttali ñu waat ñu rek tey ñan ñoo ñëw seetsi ko tey, El Hadji Alioune.
Waaw, waa Samsu TV ak Thiénaba TV, maa ngi leen nuyu baax te di leen ziara. Jotaay bi nag nga xam ni mooy ñaareel fanu gàmmu Thiénaba, muy jour wàcce téere bi. Biñ demee ba ci ngoon, ay gan ñu tedd ñëw fekk sama fii, macha allah, Serigne Galas Khady Gueye bi ngeen xam, doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëñ Fallou moom Seyxul Khadim, ànd ak Serigne Galas Seck, macha allah, moom it doomu Alaaji Baara moom Sëñ Fallou moom Seyxul Khadim, ànd ak Sëñ Abo, macha allah, moom Alaaji Baara moom Seyxul moom Sëñ Fallou moom Seyxul Khadim. Soo gisee nag lii yàgg na, yàgg na, mais mosuma ko ci woo télévision, ndaxte bi ñuy ñëw fii sama kër booba ay seng laa yor. Maa ngi fàttaliku benn année.
Macha allah, li nga xam ne moo di ndabal teranga bu feesee faw mu tuuru, wax na ko njabootu Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul tey ñoo ñëw seetsi ko. Ñu dégg ci ni rek ki nga xam ne doom la ci Serigne Bara ibnu Serigne Fallou moom moo ko seetsi. Waaye bu ñu waxee rek ki nga xam ne mooy Serigne Galas Khady Gueye, waa Touba Gueye it dañ ci gis seen bopp, ndax it jàpp nañu ne fii ci Thiénaba dañuy fàttaliku bu baax ni jàng yooyu di jàngi Touba Gueye, Sëñ Galas mi nga xam ne tey moom moo ñëw seet si Serigne Alioune Ndoye daf ci am taxawaay bu am solo. Jàpp naa ni fii ci Thiénaba ak ci àdduna kenn dootu ko présenté. Kon dañuy bàyyi rek tonton Alioune.
Maam bi ñu fi ñëw fii boobu fii ay seng la. Maa ngi fàttaliku benn année Digg bëccëg lañ fi jaar. Keroog maa ngi leen teg sama néeg, waaye ñoom ñëpp ku ci ne aw tàngaay aw ñaq yëg naa ni mu ngi lay sonal. Keroog mënu maa téye sama xol, waaye sama papa dani dafa ma ni mooy dani mooyee jooy, ndaxte lii fi mu fi dajale dëgg Yàlla man maa ko jur, waaye mosuma ko fee dajale. Sama papa daan may wax ni ma gaawal gaaw, bul xaar añu kër bi, gaawal ñii bul xaar añu kër gi, gaawal nga dem wut ci nag wi nga defaree leen añ mu gaaw, te buñ xaar añu kër gi. Keroog sama papa gis naa ci xar kanamam mbégte, gis naa ci xar kanamam ni keroog am na ci man kontaante. Ay ati at nag mosuma ko wax ni comme wax ko télévision bi, waaye ma yëg ni lii këru dina yi séq njaboot gi, maanaam buñ si gisee image bi dana am lu bari lu mu defar. Te ñoom ñi maanaam seen cofeel ci man am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bari na fu ñu ma yóbbu ci réew mi, te yoonu sëñ Tuubaa bari na, bu dee wax yoonu sëñ Tuubaa bari na ay waxkat ñu am fasaaxa, ñu bari xam-xam. Bu dee baat bu neex yoonu sëñ Tuubaa li ci nekk ci ay borom baat yu neex kenn xamul nu mu toll, waaye Yàlla moo leen xeer ci man ba luñ nekk rek dañ ma cey woo. Xam naa ne ci seen mbaax ñoom ñu jàpp ni man benn bis laa muy bisu yonent bi muy Thiénaba, bis boobu ci la ñuy dàkk bu ñuy ànd ak man ci cérémonie ba, samay kilifa gis leen buñ paree ñëw reer ak man. Loolu nag rëy gum rëy ci man moo tax ma ne ay at a ngi nii lee mu war a mat 10 at, may tey nag naa ko wane nii ba xam ni jëf ju baax ji njabootu sëñ Tuubaa ñu ma koy defal, jëf ju baax ji njabootu sëñ Fall ñu ma koy defal, waaye jëf ju baax ji njabootu Alaaji Baar ñu ma koy defal. Du ma ci mën a sori ndax ñoom ànd nañu koo xam ni wala ñoo xam ni mën nañ leen a présenté, te ñooñu départ ba fi ma wax ak yow lu ci xew sama digg ñoo xam nañ ko, te fi mu ne nii ñoom ñoo may gën a mën a am ak woyofu maanaam xol bu xaw a kii tuuti pour mën koo xam. Sa gàmmu daal teraanga bi ñoom daañu ma ko defal. Waaw, ma ci net li tuuti rek, daaw bi ñuy wàcc fii sëñ Galas mii dama ko ne sëñ bi ah man de bëgg naa fu gën a kii ma leen fay dugal. Bi muy wàcc ma yëg aw xaal la waxe mun ma ndóoy incha allah balaa déwén li nga bëgg a def lépp di nga ko def. Daal di tekk ay weer jox ma, ma jàpp ni damaa fàtte samay weer mu far ko. Mu dem ba dugg ci oto bi laajuma ko, bi ma yéegee ci kaw laa de ko xool ndekete sëñ bi ay weeram la tekk jox ma, te weer yooyu weer yu seer la. Waaye alhamdulilah moom moo gisal boppam, leer na ko ni lam ñaanoon daaw bi mu ñëwee yëg na ni yokk am na. Waaw, am na loo xam ne du lu ñuy inventé, du lu ñuy kii, te noonu la ko waxee ni ma ndooy incha allah li nga fi bëgg a def lépp di nga ko fi def. Waaw, te boobu am naa kersa ndax bi ñuy ab baas laa leen baasal rek ñu dugg ci taxul ñu xeeb ko. Waaw, mu ñaanal ma fi ay ñaani xol wax dëgg Yàlla ma yëg ko. Waaw, moo tax kon bu demee nii damay sant Yàlla sant leen.
Téléspectateurs yi lay seetaan nga xool sama caméraman nga wax tey ñan nga ànd ak tey ci délégation.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi le khalife général des Tidianes de Thiénaba bi waral bis bi tey ba njabootu Sëriñ Touba, Sëriñ Fallou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw fii tey. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di wax ne nag lii du gan, lii du tey. Ànd nañoo ko Sëriñ Fallou Mbacke Galas Khady Gueye, moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci gox bi, ci tund wi, ci li dans la commune de Thiénaba kenn dootu ko fi présenté. Ànd ak Sëriñ Galas Seck Mbacke di doom ñu bokk Cheikh Mouhamadou Lamine, ànd ak sëñ Abo Mbacke mi ñoom it ñu bokk way jur wu jigéen muy Soxna Khady Gueye, bokkaat sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Ànd ak ñii ñu àndal nii kii Alpha Gueye di nijaay ci sëriñ bi, di taalibeem, man mii tamit ak Abdou Gueye mais di jëwrin bu sëriñ bi ci Touba Gueye ci gox bi. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di wax nag Alioune Ndoye ne xol bu feesee tuuru. Li mu def nii du tey la ko def, def na ko, defati ko, defati ko. Xëy na nag nit booy def dara di ko tollante njariñ la da ca daf caa nekk, bu ca njariñ nekkul woon du ko continuer ba tey ji. Donc di ko ñaanal moom it Yàlla na ko sëñ bi ñaanale woon ba mu gis ci boppam, Yàlla buñ fiy ñëwaat mu amaat lu yokk, lu gën a yokk. Di wax ne nag ñii ñu àndal nii dañoo neex a àndal.
Sëriñ Galas ak njabootu sëñ Mouhamadou Lamine bi dañoo neex a àndal, ràññ ko ci yoon wi, neex a àndal ci njabootu Sëriñ Touba, ndax kenn du leen nattable ci njabootu Sëriñ Touba, kenn du leen xool jéppi leen ci njabootu Sëriñ Touba. Donc ñoom ñu neex a àndal lañu, moo tax ñu nit ñu dagg suñu yëpp, bàyyi fañ waroon a dem, bàyyi lépp topp ci ginnaawam. Xëy na am na côté boo xam ne nii kilifaam lañ fa, waaye njabootuk Sëriñ Touba loo yilif yilif boo ñëwee ci ñoom dañ day mujj yilif. Donc ñun dañuy jaay suñu lépp jënde ko taalibe topp seen ginnaaw. Ah, sëñ Galas nag lii mu defal Aliou Ndoye, Aliou Ndoye daf ko mérité, ndax xat-xat yi jamono metti na. Touba ba mu xëyee ba léegi ci ay xat-xat la nekk, waaye daf ko faa bàyyi yëpp ndax bisu Cheikhu Thiénaba, bisu Baye Assane, bisu Thiénaba gépp mu bàyyi leen fa, ndax fu mu wootee ci Touba Gueye gis na taxawaayu Thiénaba, gis na taxawaayu xalif général, gis na taxawaayu monsieur le maire, gis na taxawaayu mbokki taalibe yëpp. Te xam ne Thiénaba ak Touba Gueye benn lañu, ndax tey ji sunu waay jur wu góor kii sëñ Alpha Mamadi Seck la ko tudde, kon ñoom ñaar démb la woon. Kon diggante Touba Gueye ak Thiénaba leneen la lu yàgga yàgga yàgg, histoire la bu yàgga yàgga yàgg ba ñuy dem leen te di dikk leen. Ah, li ñuy ñaan nag mooy nii ñu ko teewee, yàlla nañ ko teewee déwén, yàlla nañu ko fekkee kenn bañ a manqué te tal ko ci barke Seydina Muhammad borom guddi gi tax ñu ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, wax ji nag lu ci dëng ci man la, lu ci jubit alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha nañu la ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan, nga fàttali ñu tur bi, wax ñu tey yëg-yëg bi nga am tey ci teew bi nga teew tey ci kër sëñ Aliou Ndoye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu jotaay bi yëpp nag, di jiital ci nuyoo bi sëñ Aliou Ndoye mi nga xam ne nii moom la sëriñ bi fekk si tey jii. Sëñ Aliou Ndoye nag di jëmm ju sunu borom baaxal, ndax sëñ bi yàgg naa ñëw Thiénaba. Ndax ma wax benn anecdote tuuti rek ngir waajuram ba di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo xëy benn bis rek ni ko da ngay dem seen néegu ndey nemmiku ju leen. Mu ñëw fii nu ànd ak moom wër tund wi, waaye nag balaa bi muy ñëw dañ ci sëñ Thiénaba lay jëkke. Fii la ndikk ñu jëkk ci sëñ Thiénaba, mu saafonteeg moom, sëñ bi ñaanal ko, nu soog a ànd nu wër tund wi. Saa bu fi ñëwee it noonu rek la koy defa la koy defaat. Waaye sëñ Aliou Ndoye mi moom it di ko yàlla baaxal ba nga xam ni jaxasoom ak sëñ bi Touba lu fa xew mu ñëw sëñ bi nemmi ko si sëñ bi. Te li ma gën a neex ci moom, ambassadeur la. Xam na ni Tijaan la, xam na ni Thiénaba Thiénaba la. Su dikkee message boobu lay véhiculer, xam ni moom foofu la bokk. Waaye kër sëñ Touba daf cee am moom itam cër mu rëy boo xam ne bii ci sëñ Galas mi ak ci ay bokkam yi mu àndal da cee am cër bu rëy. Cër boobu nag moo waral toujours lu xew fii sëñ bi déplacé wu ñëw. Su dikkee ci xalif général bi ba pare daal di ànd ak moom ñëw fii ci këram. Mu di ñëw nañ fi ab dëj, ñëw ngénte lu ne sëñ bi déplacé na ko ñëw fii ci kër Aliou Ndoye gi. Du ma gàmm rek, lu fi xew rek sëñ bi ñëw na fi. Ah, loolu nag wëllëre la, wëllëre wul nag. Ah, yàlla na ko suñu borom gën a sàmm. Ah, sëñ Galas nag neex naa àndal. Buñ ne sëñ Tubaay sa maam, sëñ Sàllooy sa maam rek, neex nga àndal, daanaka woy nañ la. Te loolu li nekk ci moom di nu ànd noonu ak moom di ak njobootam, xam ko bu baax ci maanaam ni mu ko yàlla suñu borom defe. Suñu borom def ko ku dal, def ko koo xam ne kii ku am njëriñ la, def ko koo xam ne kii ku boole njaboot képp téye leen ci benn loxo, amul xàjj ak seen, ñëpp la boole téye. Ah, loolu nag, ah, nun sant nañ ci bu baax a baax a baax. Ah, daanaka sax wax ji damaa bett rek ba ni mu demee ni, waaye sëñ bi moom daanaka kenn mënta wax loo xam ne lii ëpp na ni ko sunu borom def, muy ku baax, ku jëmm ju baax la, mooy sunu sëriñ, mooy taxawal bis bi ca Touba Gueye, di màggal ca Touba Gueye.
Màggal goo xam ne gii, ah, defe naa ni sax yéen journalistes yi, ku xamul woon sëñ Galas mi, waaye dox bu bisu Touba Gueye ba nga dugg biir Touba Gueye gis la fa daje, loolu donc dina la doy sëkk ci xam ni jëmm ji boo ko gisul itam di nga xaw a xam kan mooy kii. Ndax bis bu matale la, bis boo xam ne bii ñëpp ko fay wuyu si, muy bis boo xam ne bii macha Allah, ah, te da koy tawu noom ko war a tawoo, luñ fi war a defet mu def ko fa. Ñu ngi sant bu baax, di sant Aliou Ndoye, ah, di sant itam doomi baayam yi ak doomu ndeyam ji mu àndal, sëñ Galas mais nga xam ni magam la di sëñ Baara di waajuram, moom itam sunu borom déggale leen lool, ñu déggoo lool lool lool, macha Allah. Yàlla na leen sunu borom lafal cat, ndax déggoo nañu déggoo goo xam ne gii loolu moom man am naa ci seede, mën naa ci seede. Loolu nag yàlla na ko sunu borom gën a sàmm, gën leen a jàppale, gën leen dimbali ba ñoom ñaar daal fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa, ndax kii na ko sëñ Abo may itam, moom itam mook sëñ Galas mi ñoo bokk benn waajuru jigéen ak sëñ Baara ko jurit. Waaw, moom itam tubaarkàlla di ku dal, ku borom xam-xam bu macha Allah. Yàlla na Yàlla lafal leen cat rek, man loolu laa leen di ñaanal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw. Spectateur yi ñuy topp, ñu fàttali leen rek ba tey rek ñu ngi kër sëñ Aliou Ndoye. Sëñ Aliou Ndoye la buñ ko waxee fii ci Thiénaba kenn dootu ko présenté, ndax it mooy jottali kàddu yi Baye Assane Seck mi fi toogal maamam di maam Amary Ndack Seck. Wax na ko tey dafa am gan, di ganul teraanga, di ganu Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ndax tey sëtam moo ñëw seetsi ko, muy sëñ Galas Khady Gueye. Sëñ Galas Khady Gueye la bu ñu ko waxee fii ci Thiénaba xel yëpp day dem ci Touba Gueye, ndax fa la way juróom bu jigéen nekk. Kon rek dañuy jox bàyyi sëñ bi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi koy seetaan, waaye mu fàttali ñu rek kóllëre bi nga xam ne moom la amante ki nga xam ne mooy sëriñ Aliou Ndoye mi nga xam ne tey moom moo ko tertu fii ci Thiénaba. Sëñ bi ziar nañu.
Jërëjëf soxna si, ñu lay delloo siyaar bu baax. Bisimilah. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe ak mbokk jullit yi fi teew yëpp, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi nuyu di gërëm ñu fekk ñëpp, jiital nuyoo bi tam ci sëñ Fallou mi nga xam ne suñu mag la, suñu kilifa la, ñuy ànd saa su ne. Amadou Seck ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccuwaayam bu baax. Tey nag dañoo ñëw Thiénaba comme ni nga ko yàgg defee rek, at mu ne nii lañ koy baaxoo defee. Aliou nag Yàlla dogal mu doon suñu wëllëre, mu doon it wax dëgg Yàlla ku Yàlla baaxal, doon ku fonk njaboot gi, tey bennale li muy bokk bokk Thiénaba, daanaka mën nañu wax ne Tuubaa la bokk, ndax am na fa cër bu rëy te di ko dox, di ko jox ci njaboot gi. Loolu nag moo tax ñu ànd ak mbokk yi ñu àndal ñëw. Bu ñu ñëwee ci cérémonie bi, siyaare sëñ ba noppi, waxtaan wi jeex, ñëw ci moom, ndax Yàlla moo ñu boole te mu fonk ñu lool, ñu fonk ko. Dañuy ñaan nag suñu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm ba yéene ji mu am ci njabootam ak ci ay waajuram, suñu borom defal ko lu kawe njortam. Ñu di gërëm it waajuram wi, ndax moom it saa bu ñëwee fi lañ koy fekk, moom mu doon ku Yàlla baaxal. Xam naa comme njaboot gi daanaka li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko ba noppi. Lu sant rek Aliou, ñu ngi lay sant te di la ñaanal Yàlla, Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la suñu borom dolli tawfeex te yokk say xeewal te barkeel ko ba lépp loo nësër ci lu baax suñu borom defal la lu kawe sa njort. Nit ku baax nga, nit ku yaatu dënn la, ku yaatu xol la itam, te woyof la ko itam nag. Moom bu waxee ñaari baat rek xolam tooy. Loolu nag ku xolam baax rek mooy mel noonu. Ndax Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te gën ko dëgëral. Liggéey bii ñu ko teg ci ay loxoom ci wetu xalifa bi, suñu borom gën ko cee may kàttan te sàmm ko te musal ko ci lépp luy ndog te barkeel ko, te suñu borom nangu la mu fay liggéey yëpp barke Seexul Xadiim. Jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax. Sëñ bi ñu ngi leen di gërëm bu baax, fekk ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi. Ñaan rek ñu fekke ko déwén yu bari te ànd ak jàmm ak i xéewal.
Ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, bëgg nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, njabootu Cheikhul Khadim la te bu ñëwee fii ci Thiénaba du ñu ne guréet, ndax ca maam ya la moom ay maamam daan nañu ñëw di fekk si ki ñi nga xam ne ñoo di njabootu Maam Amary Ndack Seck fii ci Thiénaba. Waaye sëñ Galas, jamono dafa toll foo xam ne ñi ñàkk xam laay wax sax dañuy dem bay diggante ñi nga xam ne ñoo di ay ñaari tarixa, tijaan bi, murit bi. Kon lii day dëggal ni rek tarixa yi ñoom ñëpp benn nañu, ndax it njabootu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ñëwee fekk si njabootu Maam Amary Ndack Seck, kon dañuy wane, dafay dëggal ni rek ñoom ñëpp rek benn nañu. Damay dégg benn borom xam-xam di wax nii rek buy misaal li nga xam ne moo di tarixa, da koy jàppee ni rek garabu mango. Boo xamee rek mango ya dafa sax ñor, ma dagg, sama morom dagg, képp ku ci ne rek sama mango moo dàq, jàpp naa ni dangaa salit rek, waaye yëpp ñooyam. Kon lii rek da koy dëggal. Kon ban message rek ngay lancé ñi nga xam ne dañoo ñàkk xam ba mel ni man bay dingat ay tarixa, naan sama tarixa moo gën tarixa bii? Lii rek day wan ne tarixa yëpp benn nañu, te ku ci xar xolom rek keneen ke rek mu ngi ci sa biir xol, macha Allah.
Déedéet, loolu moom ñàkk xam rek la. Waaw, duñ ko jàppee leen, ndax nit moom bu xamul xëy na noonu la ñuy doxee, waaye ñi xam moom duñu wax loolu. Kon daanaka amuñu message buñ ci lancé wala buñ ci sànni ci di ko yaatal, ndax du ko jar. Loolu xëy na am na ñu ci gën a mën a xóotal, dañu bàyyi ñu gën ci xóotal, waaye ñun moom fi ñu ne ci diggante yooyu duñu fa jóg. Kon ku xam doo fa jóg, loolu rek la ñuy wax.
Alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa salama taslima wa radiyallahu an seyxi Tijaani wa man lana ilayhi wasilun kaasiful xumam. Mbokk ñi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu bool nu baal ñu ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ci barkeeb guddi gu tedd gii ñu génn, ak ci barkeeb bis bu màgg bi ñu nekk. Di nuyu mbooloom ñi fi teew ñëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi xalifa général bu Thiénaba Maam Assane Seck, di ko ñaanal bu baax, yal na Yàlla guddal aw fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla yokk suturaam ci biir ak ci biti. Noonu lay nuyoo mbooloom njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck gi yëpp, bàyyiwun kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi, muy jotaay boo xam ne jotaay yiw la, muy jotaay boo xam ne jotaay barke la, muy jotaay boo xam ne yaakaar naa li ci ne ci tiyaaba kenn xamu nu mu toll. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko laajee ni ko aj gu Yàlla nangu lan moo ko ëpp tiyaaba, dani nga fekk sa mbokkum julit nga jox ko mu lekk ba suur wala mu naan ba màndi. Loolu li muy mel ni dafa tuuti ci zaahir moo ëpp doole fuuf aj gu Yàlla nangu. Kon yaakaar naa suñ jotaay bi jotaay la boo xam ne jotaay yu mbégte la, jotaay la boo xam ne jotaay yu yiw la, jotaay la boo xam ne jotaay yu faju aajo la. Di sant bu baax a baax a baax kilifa yu màgg yi ñu bokkal jotaay bi, di sëñ Galas Mbàkke ak sëriñ sëñ ak sëñ Galas, encore ñaari Galas. Sëñ Galas ñi ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte kontaante bu baax a baax ci bokk ngeen bokk jotaay bi. Ndax heure bi daaw bi ñu fi ñëwee la ma Alioune Ndoye naan léegi de la fi sama gan ñu màgg ñoo xam ne dañoo sori sama xol léegi leen fi jóge, te bu ma sañoon ngeen fekkante fi. Moo waral ren jii bi ngeen ñëwee rek mu woo ma ni ma yitte boo mën a am na nga ko bàyyi ñëw, ndax gan yi ñëw ci man danoo sori sama xol lool, ma bëgg leen lool, waaye ñoom it ñu yëg ma lool, bàyyi ma xel lool. Loolu moo waral jotaay bi. Te yaakaar naa ku sant Mbàkke nag bu ñëwee Thiénaba gi ñëpp danañ ko rafetlu ci zahir ak ci baatin. Ndax Thiénaba fa tabaarakallaahu Sëriñ Ibrahima Seck relation bi mu amoon ak sëñ Abdou Lahad Mbàkke yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Alpha Mamadou Seck mi nga xam ne moo jur sëñ Madika Seck borom Yàlla nee na moom ak sëñ Abdou Lahad Mbàkke ñëpp xam ne benn xarit lañ woon, nekkoon benn jëmm, nga xam ne ñoo bokkoon benn daara bu daan jànge ci dëkk bu naan Nguy Ci sëriñ bu naan sëriñ Mor Fatiane, nga xam ne jamono dox na di dox di dox ba sëriñ Abdou Lahad Mbacke ak sëriñ Alpha Mamadou ñoom ñaar ñëpp nekk xalifa général ci seen benn jamono. Ba jamono sax sëriñ Alpha Mamadou jóge na Thiénaba dem fekki sëriñ Abdou Lahad Mbacke, mu teral ko teraanga bu ne mu def ko, muy kóllëre goo xam ne yaatu na lool. Ba kóllëre googu moo jur sëriñ Madické Seck borom yàlla na yaakaar naa ku miin waxtaanam dégg nga ba tàyyi muy wax naan man sëriñ Madické lépp lu ma jàng njabootu sëriñ Touba moo ma ko jàngal. Beneen dëkk bu ma dem rek dama faa dem di barkeelu, ndax sëñ ma dem ñëpp xam ne mu xaddamu sëriñ Touba la woon, nekk koo xam ne yàlla dénkoon ko xam-xam lool, mu nekkoon koo xam ne ku nangoon a jàngale la, waaye ku nangoon a jaamu yàlla. Sëñ ma dem Mbàkke moom nag ñëpp a xam ni moo jàngal sëriñ Madické téere xam-xam yu bëree bëree bëri bëri, moo ko jàngal mantix, moo ko jàngal xarut, moo ko jàngal bayaan, moo ko jàngal luxa, waaye moo ko tafsir alxuraan. Sëriñ Madické wax na ci làmmee ñëpp dégg, mu ni sëñ mat dem bi ma tafsirlee alxuraan bi ma paree dani ma Madické, ma ni ko Sekk, mu ni ma duma la yërëm, damaa bëgg a jël barkeeb al xam-xam barkeeb alxuraan def ko ci yow. Demal ci sa yaay lu mu am mu indi ko, sa baay lu mu am mu indi ko, ma ñaanal la jël barkeeb alxuraan def ko ci yow. Loolu yaakaar naa wax la joo xam wax na ko ñun ñëpp dégg ko. Te même bu dul woon loolu it maam Serigne Touba lim jàngale ci Masaalikul Jinaan wax ko dafa doy sëkk ci ñun ñu xam ne ñun ñëpp benn lan. Ndax Serigne Touba dafa wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida sawaun intama ilal jeylaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi iskuluhum xattan ala sawaabi. Sëriñ Touba ne tarixa bu waaye mën a nekk ba mu mën a doon, koo ci gis rek yow sama taalibe fonkal kooko, ormaal ko, xoole ko bët bi nga may xoole man Sëriñ Touba. Xam nga ni kooku kon xaajatliwul diggante murit ak tijaan ak laayeen ak kayen ak kayen, ndax ñoom ñëpp dañoo xam ne li ni yàlla boole moo ëpp doole foofu. Li yàlla wax ni innamal mu'minuuna ixwatun, way gëm ñëpp ay mbokk lan. Comme yàlla nee na ñun ñi gëm ay mbokk lan rek jeex na. Kon nag li ci des mooy fa aslihu bayna aqawaykum, na ngeen góorgóorlu ba rafetal mbokk gi. Waaye lii am tey ji nag day loo xam ne ak rafetal mbokk la. Te yu mel nii rek mooy lu rafet loo xam ne li Aliou Ndoye di wax naan yu mel nii moo jër a partagé adduna bépp di ko seetaan. Njabootu Serigne Touba ñoo ñëw Thiénaba, njabootu Serigne Thiénaba ñoo dem Touba, njabootu Serigne Thiénaba ñoo dem Ñaseen, njabootu Serigne Thiénaba ñoo dem Tivaouane, njabootu Tivaouane ñoo ñëw Thiénaba. Yooyu day ay rafet rafet yoo xam ne dañ ko war a tasaare adduna bépp di ko seetaan ba xam ni jullit ñëpp ay mbokk lan, moo gën a foor tarixa bii laa bokk ak tarixa bii laa bokk. Te Serigne Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ni waxalam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira. Nee na mbindeef yëpp ku la raw xam nga fu mu la rawee, ki la ëpp xam-xam ba pare gën laa jëfe xam-xamam. Nee na ku la gën daal foofu lay gëne, waaye inna lësi lam yax sa rabbal alamina laysa bi xaalimin wala afnal funun. Nee na koo xam ne ragalul borom bi tabaaraka wa taala nu mu mën a sant ak fu mu mën a bokk, nee na man Serigne Touba du ma d'accord ni kooku borom xam-xam la. Moo waral seen jotaay bi ñu bég ci lool, kontaan ci lool. Ñu ngi ñaan lii yàlla na yàgg lool ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aliou Ndoye yow it ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal, ndax gannaaw yàlla lépp yaa ko waral. Ndax wax dëgg yàlla sa nekkin wu rafet fii ci wetu xalifa général ñëpp a xam ni jot gu nga amoon démb ak bërki démb amoo ko. Ndax ku toll ni xalifa général koo xam ne yaa sës ci moom, gan gu ñëw ña koy dalal ca ngay bokk, lépp luy génn ci kàddoom yow yaa koy jottali. Loolu lu rëy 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 la. Ndax xalifa général Thiénaba képp ku fa nekk rek da ngay jàpp ni kooku mooy maam Ahmadou Ndack Seck. Te ku mel noonu ku ko jafe, ku ko jige sës ci moom, war ngaa xam ne yow fa tabaarakallaahu yàlla dimbal na la. Te moom taxaw taxawaay boobu la taxaw fii ci kër gi. Moom it muy ko jàmbar, muy koo xam ni mën naa ne Aliou Ndoye jàngkat la, waaye jàngkat la boo xam ne jamono boo ko déggee muy jàng da nga naan Aliou Ndoye jàngkatu fépp la. Bu nekkee Thiénaba di way nga ni kii jàngi Thiénaba rek la man. Bu tekkee ci murid yi bay way way maam Serigne Touba nga ni kii murid la. Bu dee Tiwaawan noonu, bu demee ci Laayeen noonu, bu demee ci Ñaseen noonu. Muy koo xam ne jotaay bu mu mën a toogit bu jëlee kàddu ba def discours am ba pare, képp ko toogoon ca jotaay ba ku ne danaan joxante loxo ngir wax ju rafet joo xam dana ko yëkkati, waaye ngir muy koo xam ni fa tabaarakallaahu ay kàddoom day rafet ci zahir ak ci baatin. Lii nga def nag muy ay teraanga yoo xam ne fa tabaarakallaahu xam nga ni ñii fan jóge Touba am na fa, xam nga ni ñun ñii fan jóge am na fa.
Waaye dafa am loo xam ne boo ko defalee sa gan da nga kaa bëgg a xamal ni ko bu ma amoon lu ëpp liit defal la ko. Yaakaar naa bindikee tas ak yow nga reetaan xool leen bëtu yërmande, bëtu mbëggeel, loolu doy na sëkk. Ndax maam Serigne Touba dani udaaxiku day fii xabla inzali rahli wa yaxsibu hindi wala mahalu jadiw. Nee na man sama gan bu ma ko gisee la may jëkk a def mooy damay reetaan ba mu gis samay bëñ, damay reetaan ba mu xam ni man bég naa, kontaan naa, ndax loolu moo ëpp nga defal ma àdduna ak li ci biir te sa xol na war a ibbi ko di fa ibbu. Moo waral teraanga yëpp nag ñu ngi lay xamal ni bég nañ ci, kontaan nañ ci bu baax a baax. Te incha Allah lépp loo ci def bu déwénee da nga koy gën a mën lu ko ëpp rek. Man mii de dañuy waxtaan lu bëri lu dikk ma ne ko Alioune Ndoye, Sëriñ Madické da daan wax kàddu ko am solo. Sëriñ Madické da daan wax ni nit dafa war a gëm Yàlla ba pare wóolu Yàlla. Dama naan ko bis bu ñëw sa kaw bu mu mën a doon jëlal lépp rek daani sunu borom teg naa ko ci yow. Boo ko defee Yàlla day defar lépp. Moo waral bi gàmm gi jub see mu ni ma sëñ bi ñaala, ma ne ko la ma la daan wax rek. Waaye bi gàmm gi jub see ba agsi dani ma man daal xam nga nu may def, ku yóbbu def li ngay wax rek, te mooy ma jël sama lépp rek bàyyi ko borom bi tabaaraka wa taala. Daani man neexul ba neexul, waaye lépp lu agsi ci man sunu borom ni mu koy defaree man dama yéem. Ma ne ko yow bu dul dara sa pas-pas, sa cofeel ci yoonu Seex Thiénaba, ni nga gëmee maam Ahmadou Ndack Seck ak li ngay liggéey ci tariixa bi ak ni nga yemale mbooloom kilifa diine yëpp, jotaay boo toog waxtaan way ñëpp bég ñëpp kontaan, loolu dong war naa tax sunu borom du la seetaan ci lépp lu mën a doon ak wér. Waaye di sant yaayam ju baax ji fa tabaarakallaahu, moom it muy koo xam ne mën naa ni Thiénaba Kajoor la juddoo, fa la màggee, fa la defee léppam. Waaye muy koo xam ne ak mbaaxam ak yiwam ak julliteen ak jaamu yàllaam ñëpp ko xam. Moom it muy sunu xarit di sunu soppe di sunu lépp, ñu ngi lay xamal ne bég nañ, kontaan nañ bu baax. Ndax di wax dëgg Yàlla mbooloom ku fi toog bég nga, kontaan nga, waaye yow it kenn gën la ak kontaan. Ndax la waral loolu mooy Sëriñ Madické da daan wax ni am doom kenn ku ne bëgg koo jur loolu dara dàqu. Waaye Alioune Ndoye yaakaar naa képp ku yeewoo Thiénaba boo sañoon am doom ju mel ni moom, ngir pas-pasam, ngir nangoo jaamu yàllaam, ngir bëggam lu baax. Moo waral jotaay bi bu amee njabootu maam Serigne Touba ñëw teew, njabootu maam Serigne Thiénaba ñëw toog, ñuy jokkalante ay kàddu, ñëppay bég, waaye yow kenn du la ci gën a bég. Nga leen ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa sutura, nga fekke njëriñal njaboot gi yëpp ci biir ak ci biti. Ñi ngi sant waa jotaay bi yëpp. Sëñ Assane Niang jërëjëf, yow ñi ngi lay jaajëfal, moom it sunu xarit la, sunu wóolare la, sunu lépp la. Ñëpp a xam ne maamam baayam ñoom danoo jeex takk ci yoonu Seex Thiénaba. Kóllëre googu nag moo dox suñu diggante lépp rafet. Ñu ngi lay ñaanal baax, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yokk sa sutura. Bàjjan na koy jërëjëf, yow li Alioune Ndoye wax, sa borom kër ga jëkk ga yal na Yàlla yokk leeram, di Sëriñ Seexu Amadou di sunu waajur, nekkoon koo xam ne taxawaayam ci diine ji, ci lislaam bi, ci tarixa bi, ñëpp ci tegoon seen bët. Fa tabaarakallaahu Yàlla dogal mu jiitu nu fa mu tëdd, bis bi Yàlla nay fet ci moom. Waaye yow it yàqoo ci dara, sa taxawaay rafet na ci biir ak ci biti. Kóllëre gam jàppoon Alioune Ndoye moo waral ñemewoo ñëw Thiénaba te ñëwoo fii ci kër Alioune Ndoye gi nekk fi ba sa yitte jot nga doog a delluwaat fa nga nekk. Loolu lépp nag da ngaa xam sëñ Seexu ni mu bàyyi woon xel Alioune Ndoye, kóllëre googu rek nga àggale. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Bu ko defee di sant ñëpp. Sëriñ Papa Ndiaye moom it ma nga ne dëkk Bell nekk ca Dakar, waaye sama diggante ak moom di benn jëmm. Dakar lépp lu ma fay dox lu mu mën a doon moom mii laay àndal. Bu ñëwee Thiénabaat ñim fi xam bëri na, waaye danaa ma sa gannaaw laay topp, foo jëm rek foofaa ma doy. Te ñëpp xam ne man ak moom nag Alioune Ndoye mii day sunu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp. Sëriñ Madické bëri na njaboot, waaye Alioune Ndoye mii man maay séddoom, di xaritam, di soppeem, di léppam. Amul benn programme bu may am bu mën a doon lu dul ci ay loxoom laa koy teg. Bu demee ba munta ñëw nag léeg-léeg mu ne ma xaaral ma yebal la diw, ma ne ko déedéet, jërul yebal kenn, man li nga man yow boo ko mënul rek daanaka jërul nga yebal keneen. Te loolu lépp la ko waral nag mooy taxawaayam. Te wax naa ko ma ne ko yow mbooloom ñi sant Seck ne Thiénaba ku ci sañoon boo amee programme bu geesoo gis Alioune Ndoye sa wet. Loolu lépp la ko waral. Waa Thiénaba TV ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal baax. Seen taxawaay rafet na, ñi ngi leen di ñaanal yal na Yàlla dimbal leen ba télévision bi nekk loo xam ne adduna bépp dañ koy seetaan, ànd ak wér ak wér la. Samsu TV Mar Diop, yow ñi ngi rafetlu sa taxawaay baax. Maar sun mag la, sunu xarit la, sun soppe la, sun liggéey la, moom it di liggéey liggéey bu rafet. Yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla taxaw la. Kàddu yi rek lañ doon yëkkati, ñi ngi sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ngeen baal na soxna si jërëjëf, yow ñi ngi lay ñaanal baax, yal na Yàlla barke sa sëy, wala yal na Yàlla may la borom kër bu baax, barke liggéey bi yokk sutura ci biir ak ci biti. Jërë ngeen jëf, ngeen baal na.
Sëñ Alioune Ndoye rat dañoo nekk ci gàmmu, njabootu Cheikhul Khadim ñëw sees si la, dañ lay bàyyi rek ci sa baat nga bégalee ñu lan la Cheikhul Khadim wax Seydina Muhammad.
Huwa akmal wara xalxan Wa xulxan sahara yuntalu modu. Sëriñ Saaliw baayam neena huwa akmal wara ay waay xalxan wa xulxan sahara. Seex Saaliw Mbàkke baayam neena wal misu xatun lam yura walan yuran fi siyami. Sëriñ Bamba neena ahmaduna seen maam ne rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musidemi. Ku sopp Sëriñ Fallu defal nii nu màggal ko. Alaaji Fallu asimun seen maam asimun serifun farisun fadilun Mbàkke bu soobe la kii mooy njiit te mooy wasila. Sëriñ Fallu maamam sarif la sarifun bun sarifun sarifun. Alaaji Fallu tuuma jublu la. Sëriñ Fallu du xotti saatir du tas yaakaar. Baay ba Alaaji Baara na ñëpp def nii du xotti saatir. Sëñ Fallu seen maam du tas yaakaar du daw ku koy laaj. Alaaji Fallu ku laaj mu jox la nga giijal. Baay ba Alaaji Baara xam ni yu la law laa ka Seex Fallu xeewali walwali bon walwaleete na ngeen way Seexuna Fudala. Kon nag salaamun jàmm la.
Sëriñ Baara lu ko waykat bu wax.
Ay waay Baaray Madu Lamin Lamin Baara Madu Lamin Mbàkke jara way baari murito Baaray Madu Lamin Mamadu Lamin ba Madu Lamin Mbàkke jara way baari murito dunu duguluy naaw jëm kaw dunu duguluy otoray Tuuba lay dem baari saxaaya.
Jërëjëf Sëriñ Aliou Ndoye, kon dañuy jox rek bàyyi sëñ bi mu daal di ñaan ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, xam naa dama am rek lu ma fàtte woon. Mooy kuy fàtte démb baaxoo. Te ñii daa am jëmm joo xam ni jëmm jooju moo tax ma xam ñii. Te saa maam waxoon na ma ne àll yi mën ko sekk mun ma ko óota xañ sa cër boo teewoon kenn du la ko jox. Sëñ Abdou Lahad Mbacke mu sëñ Jiili day sama soppe di sama genn wàll di sama xarit moo ma présenté sëñ Galas mi. Fu ma nuyoo ci këram bokk na ci lan may njëkk a wax baa di nga dem ci sëñ Galas. Sëñ Galas dalaa safoo lool, baat boobu li mu koy wax dafa bari. Sëriñ Fallou Mbacke nit daa ñëw ci moom nuyoo rek yëkkat di jooy jooy métti. Sëñ Fallou ni ko gaawal gaawal gaawal, fii kenn du fi jooy, dañ fiy fare ay rangoñ. Lu xew? Mu ne ko damaa seeti woon sëñ Assane Niang mu teral ma ba wurus. Sëñ Fall ni ko loolu dong la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax yëngalam la defal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fay nga ko nit ak yëg. Waaw, sëñ Fall ni ko fay nga ko nit ak yëg. Kon yëg googu ngeen ma yëg te mu wóor ma ne yéen a wàcc sama bopp ba mu seen bopp ba ma mën a jot ci yéen. Loolu rek laa jéem a dabu Mbàkke di leen ko fay, ndax yéen fa leen Yàlla teg bu ngeen wàccewuloon seen bopp man du ma jot ci yéen. Ngeen baal ma ma sant Baye Sëñ Assane Seck di ko ñaanal bu baax. Dafa maa jël def ma maam téye ma ci boppam. Wax ju dëgër sax Baye Assane bëggul ku ko wax ak man. Wax ju dëgër sax Baye Assane bëggul ku ko wax ak man. Damay toog ci wetam ba pare muy laajte di ma laajte, doom ji ni ko Aliou ngi nii toog. Waaw, damay ñëw ba toog ci wetam, day jékki-jékki di ma laaj laaj yu metti joojo wala ku fa toog moo ko naan papa Aliou ngi nii de soo ba léegi mu ngi fi. Ngir lan? Cofeel gum am ci man ak yaakaar. Maa ngi ñaan barkeb Thiénaba Yàlla na leen topp ba ngeen làq ngërëmal Sëñ Tuubaa. Barke bi ni fii Yàlla na leen topp ba ngeen làq barkeb Sëriñ Fallu, làq barkeb Sëriñ Baara seen wayjur. Kontaan naa, bég naa. Waaye télé yii ku ne xam na ni gàmmu Thiénaba semaine bi yëpp yéen a ngi fi. Ku ci ne léegi laa la woo ni la dama am kilifa yu ma ñor lool, su ma soon ngeen ñëw may ma 5 minutes wax leen ni mu demee. Ku ci ne nga ni ma xaar ma ñu ngi daal di ñëw léegi ngir jàpp ni yéen ñii di jël waa kër Maam Amary Ndak la. Sëñ Abdou Mouhaymin mu sëñ Mourtala nee na murid yi màggal si doon sunuy gan, nee na taalibe yi màggal si doon sunuy gan. Ma ne ko kuy seeni gan? Mu ne ma xanaa ñiy jóge ci yeneen këru dina ñooñu ñooy sunuy gan. Waaye ki yaakaar sëñ Tuubaa
Bu ko neexee daa war a ñëw, bu ko neexul daa war a ñëw. Kii ab Mbàkke Mbàkke su ko neexee daa war a màggal si, su ko naqaree daa war a màggal si. Waaye bu fekkee am na nu gan, sunu gan mooy ñuy jóge ci yeneen kër yi. Kii bi ma bàyyam di njëkk a recevoir booba nekkagul xalifa Sëñ Tuubaa, mu romb fa ma nuyoog moom, mun ma sëñ bi gis na la, man ko waa gis na ma ban ma toogal nii. Mun ma ah est-ce que kenn est-ce que fàttali nañ ko? Ma ni teg mu duggaat ci biir génn ni ma góor gee la jox teraanga ji. Booba xamu woon ni dana dox di dox ban séq lii nu séq. Sëñ Galas mi su ma ko doon am dàkkantal dama ko naan sëñ Galas Sekk téere, ndax néew na loo koy gis mu toog te ab téere jukki alxuraan nekkul ci loxo bi nga seen ko mu di ko jàng. Kon sëñ Maar Alpha Sarr maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Li nu bokk di ko liggéeyal maa Umar Ndak, yàlla na ko yàlla nangu. Baye Assane Seck awma fayam. Baye Abdourahim Seck bi mu toogee moo ma xëcc teg ma sama wet ni ma jige ma di ma jàppale. Mu làqu Baye Assane ni ma est-ce que gënuma laa bëgg sëñ Abdourahim, est-ce que gënuma laa xam sëñ Abdourahim, ngir yaakaar ji mu am ci man. Sëñ sama yaay Guèye, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu leen ziar. Xanaa kay li may wax mooy bu déwénee nga yokk délégation bi rek, waaw mu gën a bari, waaw gën a yaatu, waaw ban gën a mën a am xéewal, ngeen gën a mën, ngeen gën mën fee bàyyi ay tawféex sëñ Tuubaa, waaw gën fee mën a bàyyi tawféex sëñ Tuubaa. Kii sama xarita, sama lépp, daf maa bëgg te yàlla tax. Léeg-léeg ma tooñ ko tooñ tooñ ba mu kii, waaye mu yëg ni ci moom rek laa xaj. Sëñ Assane mii saa yi ma coono jàppee ma tegal ay fan ci xalifa bi noppalu ma, dama koy woo mun ma du ma recevoir kenn ñaari fan, te ku yàlla dimbali la ci wàllu ñaan, waxtu wu ne nit ñaan ci moom, waaye mën naa am ñaari fan di recevoir ndax man, waaw ni ma dangaa sonn. Ma ne ko sëñ Assane man li ma jaaxal nelaw yi may nelaw sa néeg dong laa ko mën a nelawee. Sama yaay mii moom rek laa, man rek la am ci doom bu góor, bëgg ma ñewante ma lool, waaw am sama yërmande lool, lu ma am doy na ko. Na ngeen ko ñaanal aw fanam gudd te mu ànd ak wér. Man daal sëñ Galas Thiénaba gii ma nekk bëgg na maa làq ngërëmal Seexu Thiénaba, bëgg na maa bokk ci ñi taaral kër Seexu Thiénaba, bëgg na maa bokk ci ñi nga xam ni dañuy yëkkati kër Seexu Thiénaba bañ di ko séen. Na ngeen ma ñaanal fu ma fanaan mbaa ma yendu fa, maanaam Seexu Thiénaba am fa ndam. Waaw fu ma yendu maa ngi ñaan ngeen ñaanal yàlla bu fa kenn yeb Seexu Thiénaba. Waaw ndax lu ma nit nawee fii laa ko jëlee, lu ma nit jàppee fii laa ko jëlee. Sëñ Assane kontaan nañu, bég nañu. Sama rakk Aram Ndooy wax dëgg yàlla ñetti fan a ngi nii, te man sëñ Maodo Seck moo ma yar, aal bi ne ci moom moo ne ci man, dama lay liggéeyloo ba pare topp see tànk ak di yuuxu di aalu rek. Waaye mais yëg naa ne jaar gi ma jaar ci loxo sëñ Maodo dafa ñoom nday Maram, ñoom nday Maguette. Su ko defee li may wax nag su ma paree bëgguma cee teg leen lu ngeen ñaan gu rëy. Ñi fekk jotaay bi ku fi jógee yàlla nga yokk ba yëg ni yokk na. Sëñ Galas daaw bi nga fi ñëw Abbas laa la baasaloon, dara nekku fi woon, ma diis la ko nga ne ma incha allah balaa déwén di nga fi def li nga fi bëgg a def, yaa ko gisal sa bopp. Su ma seen nag boo ñëwaatee incha allah saal ba ngeen di nekk ak seen néeg ak seen sàll bi du ngeen ko bokk ak kenn kenn kenn, ndax xataay bi nii sax yàlla seen na diis na ci sama jëmm, diis na ci sama xol. Su ma seen dama leen teg foo xam day yaatu, ngeen nekk fa yéen dong, weñ sax du leen laal, yoo du leen jige, ndax seen jëmm ëpp na loolu. Kon na ngeen ma gën a tibbal ci seen barke maam, na ngeen ma tibbalaat leen ma ba bu déwénee bu ñëwee dama leen naan seen appartement ngi ni Alpha am caabi ji, buñ waree dugg nañ dugg, buñ waree ibbi nañ ibbi. Saa yu li fekk àgguma foofu ak yow sama xol see duggul, nga ñëw rek ma ne Alpha am caabi appartement baa ngi nii. Booy dem kees tëj dem ñëwaat, booy dem Touba Gueye tëj appartement bi dem ñëwaat, booy dem Kër Maysa tëj appartement bi dem ñëwaat. Li fekk àgguma ak yow foofu Mbàkke sama xol seddagul. Ñaanal jaami yàlla yi na ñëpp seen aajo faju.
Jàng Fatiha.
Mu ne ñu jàng Fatiha. Ñetti Lixlaas. Falax ak Naasi.
Tëjee ko salaatu ala nabi.
Tëjee ko salaatu ala nabi bu waay man.
Dugal ci soxla yëpp.
Nee ngeen dugal ci soxla yëpp.
Ñaan yàlla defal.
Allahu ahad. Allahu ahad.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه